Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin alfatih lima uxliqa wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaar alazim. Yaa himmata seyx ahduri lana bi hada almahdari wal taatufi bi nasratin taati lana bi safar. Su ko defee ñu ñëw ci ñetteelu darsu ci leeral ay lënt-lënt yi nga xam ne ootekat yi dañ koy jël di ko def ci baytu Baay Ñas yi, wala boog sax ñenn ñu bari dañ koy def ci baytu Baay ak ci alquran. Tey nag ñu ñëw ci ñetti mbir di ko leeral, benn bu ci nekk danañ fexe ba teg vidéo bi ba ñu koy seetaan gis ko, ngir ñu xam ne itteelu ñu ci mbir mi rek, masalan am nit ku ñuy noonu wala ku ñuy farle. Li ñu itteel ci mbir mi mooy leeral njàngaleem Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu, te loolu wareef la ci képp koo xam ne taalibe Baay nga. Ñaareel bi li ñu itteel ci mbir mi itam mooy leeral li ñu Yàlla dénk ci xam-xam ci alquran al karim, te loolu wareef la ci bépp borom xam-xam. Su ko defee wax bi ñuy njëkk a leeral mooy wax bi nga xam ne dafa juróon coow lu rëy ca gannaaw. Yaakaar naa bu ngeen fàttale ko ci jamono sëñ Mansour si borom daara ji bi muy dund, ci lañ waxoon ne coow li bari woon ñuy gis Yàlla ak ñàkk gis Yàlla. Mu waxoon ne nit du gis Yàlla, am ñu wax ne nit dana gis Yàlla, mu juróon coow ba mu andi woon aaya ji bu Yàlla waxee Moussa waxee Yàlla na ko rabbi arini andur ilayka, Yàlla wan ma ma xool jëm ci yow, Yàlla na ko lan taraani dooma gis. Mu ne lan bu dàqee dootul saxati, moom loolu la waxoon. Léegi am ñenn ñu gis ne ah kañ lan mën naa dàq waaye lim dàq saxaat. Léegi nag ci biir coow loolu coowal borom xam-xam la. Coowal borom xam-xam nag damay wax ne ab borom xam-xam moo ca war a wàlli, waaye ku doxut borom xam-xam la la war mooy nga dégloo. Su ko defee nag su fekkoon ne tey maanaam ñiy wax ne ñoom ñoo doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xam-xamam, doon bàyyi ci xam-xamam, suñ ñëwee dañuy tontu xam-xam bu ñu mën a dégg. Waaye léegi na ngeen déglu waxtaan bii ba noppi ñu doog koo leeral. Waxtaan bii nga xam ne kenn ci ñoom moo ko def, moom lan la wax ci masala boobu.
Maa ko wax fii tey ma ndax lan day dàq borom xam-xam yëpp dañ ne lan bu dàqee du saxal. Man ma ñëw man axankay lan bu dàqee day saxal. Man mii di wax yow maa waxul man mii. Dama ne borom xam-xam yëpp jàng gi jàng arab dañ ne ñu ne lan bu dàqee du saxal. Man ma ne lan bu dàqee day saxal. Kon ñaari combat am na te Alxuraan moo la àtte. Alxuraan bi nga wax noonu ba wax ma ci man teel a ma di teel ko ba ngay jóg. Alxuraan moo ne lan tanaalul birra, du ma nangu seen mbaax kon lan dàq na bu saxul lu ñu am moom li nga wax du ma nangu seen mbaax bu Yàlla waxee bu ci yemoon rek ko kenn du baax ndax lan nga loolu la wax. Waaye lam teg ci lan nga mooy lan ah doo ko fa ma lu ngeen jox li ngeen gën a bëgg te gis na mais su la gën a bëgg, sama doom yi la gën a bëgg, soxna si la gën a bëgg, sama oto ba, sama kër ga, sama nangam nangam, sama nangam nangam nangam, wala ba sama melo yi ma takk ne mën a gën a bëgg xanaa yokk kay. Te yooyu yëpp boo ci benn loo gën a bëgg sa bopp. Ndax loolu yëpp yëpp pour yow rek la. Yàlla it oto bi pour yow la, soxna si pour yow la, doom ji pour yow la, naqar bi la takk pour yow la, kër ga pour yow la, yow nag pour kan nga? Yow mii yow leen wax ne yow doo am mbaax lu ko def sa bopp. Mbaax amul kenn benn bi ci alam bii nga mën koo am te jox yow sa bopp amul.
Su ngeen xoolee kon ci masala boobu da ngeen dégg mu ne borom xam-xam yépp dañuy wax ne lan bu dàqee du saxal. Mu ne moom dong moo wax ne lan dafay dàq ba pare di saxal. Mu ne loolu moom moo ko wax te loolu yee na ci borom xam-xam yépp. Loolu nag dëgg la, moom dong moo ko wax. Anan lan day dàq di saxal, loolu moom ci nuxaat yi amul kenn ku ko mos a wax, amul benn borom xam-xam bu ko mos a wax ci àdduna. Lan dafay dàq ba pare di saxal, loolu moom kenn mosu ko wax, moom dong moo ko mos a wax, loolu dëgg la.
Léegi nag mu des ndax waxam jooju am na wala amut. Wax jooju moom amut, gannaaw ca moom dong la am ak ñu koy déglu. Waaye lan moom bu dàqee dootul saxal. Lay saxal ak lay dàq du doon benn. Dafa am lu ñu tuddee al urufu tasbit, maanaam njàng lu baax la. Am lu ñuy tuddee urufu nafi. Urufu tasbit mooy araf yi nga xam ne dafay saxal. Ni ki tey ma ne ci Abdoulaye, hal sahabta al yawm ila suuq? Nga ne ma naam. Naam boobu lan lay tegtale? Harfu tasbit la, dangaa saxal ne dem nga. Dégg nga? Léegi ma ne la wa hal anta akalta al yawm? Ndax lekk nga tey? Nga ne ma laa. Laa boobu dafay dàq ne lekko. Kon urufu tasbit naam. Wala ma ne la hal raayta kaza wa kaza? Nga ne ma ajal. Baatu ajal ci urufu tasbit yi la. Dégg nga? Su ko defee urufu tasbit dafa am, urufu nafi am. Urufu nafi nag maanaam moom dafay dàq waaye moom du saxal. Waaye li muy dàq ci la boroom xam-xam yi am uute. Est-ce que moom lim dàq lan su dàqee loolu mu dàq loolu mustaqbalam dootul amati wala dafay am? Foofu la boroom xam-xam yi uute. Maanaam ndax lim dàq moom am na dara lu ko mën a saxalaat wala gannaaw dàq na ko rek dootu saxati? Foofu la boroom xam-xam yi uute. Moo tax bi ñu waxee ne lan taraani, duñ ma gis, Yàlla ne ko lan taraani, doo ma gis, laakin undur ilal jabal. Wax boobu maanaam laakin bi harfu istidraag la, doo ma gis waaye nag xoolal ci doj bi. Kon yow mi ko laaj war ngaa am espoir ne kon xëy na mën nga koo gisee ci doj bi. Waaye fa lamaa tajallaa rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa xarra Muusa sahiqan. Waaye nag bokk na ci liy weddi ne lan boobu lim dàq firiwut dàq al muabbad. Dafa am lu ñu tuddee an nafyu al muabbad, nafyu al muakkad ak nafyu boo xam ne nafyu simple la. Loolu jàngkat yi ñoom ñoo ko xam. Loolu moo tax darsu yi ñuy def dafay dimbale jàngkat yi ngir ñu mën a xam fi ñuy teg seen tànk, parce que léeg-léeg nit dafay yor ay caaxaanam, nax la ci caaxaan yi, ci tëwëri la ci caaxaan yi, ba nga bàyyi sa dëgg ji yow topp ay caaxaanam, fekk yow sa dëgg ji mooy dëgg. Dégg nga? Léegi nag su ko defee Yonent bi saa wax na ci xadis ne innakum sa tarawna rabbukum yawma alxiyaamati kama tarawna alqamara laylan albadri. Su fekkoon ne lan lim dàq nafyul mustaqbal la ba noppi te nafyul mu abad la, kon dafay wane ne Yàlla kenn du ko gis ba faw, du ci àdduna du ci àllaaxira. Te am na xadis bu wax ne Yàlla danañ ko gis ci àllaaxira. Léegi nag kon problème bi fan la? Mooy lan googu coow li ci am. Léegi nañ dellu ci borom xam-xam. Boo demee ci mazahib yi, dañuy jël li ñu tudd mazhabu alkasaa'i, mazhabul xalil alkasaa'i, benn ci mazahib yi lay nuxaat yi lañ. Ñu jël, dégg nga, mazhab bi nga xam ne mooy mazhabul sibawayhi, mooy mazhabul jumhur, ñu jël mazhabul faraa'i. Léegi ni ñetti mazhab yi rek nañ ko doyloo ci naxu. Bu dee ci mazhabu bi nga xam ne mooy mazhabu xalil wa kasaa'i, ñoom dañoo wax ne maanaam lan li fi nekkoon mooy laa an. Xam nga laa dafa dàq laa an. Ñu ne bi mu nekkee laa an, ñu ne alors que laa an moom toggale boobu baaxut, ñu ne nañ dindi alif bi. Biñ dimbee alif bi muy mu des la an, ñaari sukkoon dajee, ñu xasaf bu alif bi bàyyi fi benn bi muy lan. Ñu ne loolu moo indi lan, mu nekk arfu nafyin wa istiqbal wa nasbil mudaari. Nga dem ci mazhab bi nga xam ne mooy mazhab beneen mazhabu siwawaay yi, mooy mazhabul jumhur. Ñoom ñu ne déedéet, loolu mënul nekk. Maanaam li nekk mooy maanaam laa an boobu du luñ toggale, ndax su fekkoon ne laa an dañ koo toggale comme niñ ko waxee, su boobaa du dagan mukk mafuulam bi jiitu lan gi, te loolu dafay am ci naxu. Masalan mafuul bi jiitu lu ko mel ni ñu ne saydan lan adriba, te loolu dagan na. Mooy lan? Lan adriba saydan, lan adriba, lan arfu nafin wa nasbin, adriba mudaara kii la boo xam ne ñu ngi ko nasabee ak lan, ak lan. Ah, saydan bi mooy nekk mafuul bi. Léegi nag dagan na nga jiite saydan lan adriba. Ñu ne kon su fekkoon ne loolu la, loolu du mën a nekk, kon loolu amut. Ñu ne daal li fi nekkoon mooy li wëtt wér daal mooy lan daal moom, dégg nga, du luñ toggale comme ñoom niñ ko jàppee. Léegi na nga dem ci masabu fara yi, mu ne loolu yëpp amut ci. Li am mooy, dégg nga, laa rek moo fi nekkoon. Laa comme nga ne laa adriba saydan, laa taraani, laa tadribni, laa taakul, laa nanga moo fi nekkoon. Léegi laa ñu jël alif bi soppi ko nuun, wa ubdilatil alif nuunan, muy lan.
Ñu ne lan taraani. Xam nga lii coowal borom xam-xam la. Coowal borom xam-xam nag ab jaahil waru caa bokk. Wax dëgg Yàlla, ab jaahil la ko war mooy noppi, waaye warta bokk ci coow la. Léegi nag su ko defee mu des nag maanaam baatu lan gi li muy dàq. Boo demee ci ki ñuy tuddee as-Samaxsari, Samaxsari yi dafa wax ne lan moom daanaka dañ ko askanee wax boobu sax, am na ñu ne waxu ko, waaye Ibnu Malik moom la ko askanee, ndax Ibnu Malik dafa wax ne wa man raa an nafyu billan muabadan fa qawluhu urdud wa xilaafuhu udud. Koo xam ne dangaa jàpp ne lan bu dàqee dootut sax abadan, mu ne wax boobu nañ ko ko delloo, waaye la uuteeg wax jooju nañ ko jàpp. Mooy lan mun naa dàq, waaye lim dàq mun naa saxaat. Nekkul moom moo koy saxal de, moom dàq rek la man, waaye la koy saxalaat donc loolu du moom, mooy aadaat, mooy xarina bi nga xam ne mooy ànd ak moom. Léegi nag su ko defee Ibnu Malik wax nañ ne borom xam-xam yu bari jógee jàngee ci Ibnu Malik, ñoom ñoo gis ne imaamu Samaxsari moom ca téeréem ba bi muy àtte dafa wax ne lan su dàqee dàq mu abat la, mooy dootul sax ba faw. Kon ñi wax ne ñoom su lan dàqee dootul sax, te Yàlla nee na lan taraanii dooma gis, am na ci yenn ci mazhabul ulama yoo xam dañoo jàpp ne yawmal xiyaam sax kenn du gis Yàlla. Xadis boobu ñu wax ne innakum satarawna rabbakum daif la, tax dañoo jàpp ne Yàlla duñ ko gis ñoom. Lu tax dañ ne Yàlla daf koo dàq ci alquran lan taraani, te lan bu dàqee dootul sax. Waxuñ dootul saxal, nañ déglu baax wax bi, dootul sax, lan du dàq ba pare saxal, loolu moom waxi dof la, dégg nga. Léegi nag su ko defee kon lan lay jëriñ mooy maanaam dafay bu duggee ci baat bi, baat mudaari bi dañ koy nasab. Masalan ñu ne lan yadriba, lan yadriba, lan yadriba, lan arfu nasbin wa istiqbaalin, yadriba fi'lu mudaari la mansuubun bi lan wa alaamatu nasbi al fatxa, muy lan adriba duma dóor, saydun saydan muy maf'ul bi, lam adriba saydan. Kon am nga fi'lu mudaari, am nga faa'il. Léegi nag lan adriba saydan, duma dóor saydan, loolu kon gis nañ ne dañoo nasab adriba bi. Mudaari bi toujours dañ koy nasab. Loolu nag moo indi coow lu rëy loolu. Su ko defee nag kon maanaam lan bu dàqee du sax. Léegi nag mu indi lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbuun, mu ne kon lan dàq na ba pare waaye saxal na. Ndax dégg nga wax bi? Léegi nañ jàng laaya ji. Lan tanaalu du ngeen am albirra mbaax. Foofu lan arfu nasbin la, tanaalu mudaari la mansuubun bi lan wa alaamatu nasbi lan la xasaf nuun, ndax bokk na ci afaalu xamsa. Fi'il bi mooy lan? Mooy waaw bi. Lam tanaalu yéen du ngeen am albirra baax muy maf'ul bi. Hatta boobu tufiidu lil xaaya. Kon kay hatta bi mooy xarina bi moo indi problème bi. Hatta tunfiqu du ngeen ko am mukk. Ñu ne ah duñ ko am mukk, mu ne waaw waaw, su te yemoon rek su boobaa lan moom liggéeyam foofu la yem. Moo tax duut ne lan moo saxalaat. Lan tanaalul birra du ngeen am mbaax, lan fa la liggéeyam em. Hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hatta boobu xaraf ba la boo xam dafa jëriñ lil xaaya, du ngeen ko am de. Kon dafay mel ni atta boobu dafa indi sarta. Hatta tunfiqu ndare bu da ngeen dundale mimma tuhibbuuna ca la ngeen gën a bëgg, loolu moo leen di may mbaax. Kon loo ciy déggee, ku bëgg mbaax nooy def? Da ngay dundalee li nga gën a bëgg. Su ko demee sax continuer ni ci waxam ji, waaye loolu amul solo ne li nga gën a bëgg mooy sa bopp, kon dundale sa bopp mooy nga jox ko Yàlla. Loolu moom ay waxi caaxaan la. Maanaam ab mbaax daal mooy nga dundale li nga gën a bëgg. Masalan tey xaalis da nga koo bëgg, da ngaa bëgg a saraxe mu jàll, xaalis bëgg nga ko joxeel. Maanaam bu leen joxe sarax boo xam ne bu ñu leen ko joxoon du ngeen ko jël, loolu du ak mbaax di. Maanaam jël mango ju nëb ji, jël mango ju baax ji yëpp tegee à côté, jël ju nëb ji nga war a sànni xar yi jox ko nit ñi, loolu du ak mbaax di. Booy saraxe da ngay saraxe lu baax. Kon lan tanaalul birra du ngeen am mbaax mukk hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Kon liggéey la ca des hattaa bala mooy xarina ba. Moo tax sama sar yi waxam boobu borom xam-xam dañ koo dàq, lan du nekk mu abat, ana li muy dàq mën naa saxaat, dégg ngeen ko. Léegi nag su ko defee.
Ñu ñëwaat ci beneen wax bi. Beneen wax bi mooy benn mbokk mu dafa jël benn bayt baay, mooy bi nuurihi yastaniirul xasru raxma sayatinin abaw, dégg nga, adiyahu wa adiyu man salafa. Mu ngi ci laqad rusiqtu widaadal Mustafa. Pour ñu ko bëgg a seeti, nañ dem foofu. Boo demee ci laqad rusiqtu widaadal Mustafa, dañ leen di jox delluwaay. Lu tax mooy muqaddam yi nga xam dañuy seetaan ak taalib yi ñuy seetaan, ngir ñu mun a suñ bëggee dem delluwaay, ñu mën a dem ci delluwaay bi, parce que baytu baay dafa bari, mun nañu wax benn baytu baay te doo xam fu mu nekk. Léegi mbokk mi lan la wax ci bayit bi? Dafa wax ne xadaraab sëriñam, maanaam sëriñam la wax ne mu ne moom la baay di wax fii. Xam nga li baytu baay la. Léegi moom nee na baay bayt bi sëriñam la ciy wax, te jamono bi mu koy wax nag ngeen bàyyi xel ne sëriñam a ngi toog, loolu na ngeen ko bàyyi xel. Maanaam kon da ngeen di gis ne moom ci boppam dafa saxal ne wax jooju mbokk mi di wax loolu dëgg la. Du loolu la saxal. Laqad rusiqtu widaadal Mustafa, ci la xasida ji nekk. Léegi nag boo demee ci xasida ji moom, déglu leen li mu wax ba noppi ñu doog koo leeral.
Ba ilaa yawmi diini, képp ku bëgg a jub ci la Yàlla di jubale. Baay dafa wax mu ne bi nuurihi yastaniirul ASR raxma shayatina abaw hadiyahu wa hadiya man salafa. Bi nuurihi, ci leeram gi moom, yastaniiru lay ñiitloo al asru jamono ci. Jamono ji tey ci leeram gi ci la ñuy ñiitoo pour mën a gis. Loolu nag raxma shayaatinu abaw hadiyahu, neex na xat seytaane yi nga xam ne ñoom dañoo bañ njubam gi. Wa hadiya man salafa, ak njubu gaa ya jiitu woon, neex na xat. Loolu moom dana am. Jamono ji ci moom la ñuy ñiitoo pour mën a gis. Ku ñëwul ci moom bu la wonul gumba ngay ne, te gumba nag mi ngi bokk ci amal basira koo xam ne.
Ok, léegi nee na xadara bii ñu ne ci la Yàllaay leeralee jamono bi. Maanaam nañ bàyyi xel ne ñoom dañoo gëm ne Baye Niass mi nga xam ne dañoo jàppoon ne mooy solution bi nga xam ne mooy al insaanul kaamil ci daairatu xilaafa, leeral lépp, moom mbiram jeex na, ñoom loolu lañ gëm. Léegi nag xadara bi, jamono bi li koy leeral mooy lan? Mooy ci seen xadara bi lay jóge. Ñu ne nag loolu ñoom am nañ ci preuve. Preuve bi mooy waxu Baye Niass la ñuy utiliser. Ñu ne Baye moo wax ne bi nuuri yi, ci leeram gi, moom seen sëriñ boobu toog, yastaniiru laay ñiitoo al asru mbooleem jamono, raxma sayaatiina. Loolu moom daf koo yàq, du sayaatiina, sayaatiinin la Baye wax moom. Yaakaar naa Birane Diaw loolu daf koo yàq, waaye loolu mën nañ ko koo jégal, du problème. Raxma sayaatiinin, ànd ak toroxtàndeeg saytaan yi nga xam ne abaw bañ nañ haddiyoo addiyam, bañ nañ ak njubam, wa addiya man salafa, ak njub ak ñi nga xam ne ñoo weesu. Bañ nañ njubam, bañ njub ak ñi nga xam ne ñoom ñoo weesu. Ñu ne kon ànd ak ñu ko bañ, luñ ko bañ bañ, seen xadara boobu ñoom ci la jamono da leeree. Kon dañoo tuumaal Baay. Léegi man su ma ñëwee lan lay def? Damay dellu ci laqad rusiqtu widaadal Mustafa wa safa, ma rocciwaat bayit yi, ñëw wan ko taalibe Baay, ne leen xool leen, dem leen ci bayit boobu ba ca kawam, da ngeen fekk Baay ne Muhammadun ahmadul maa'i wa asiruna wa aqibul anbiya wa rusli ma urifa, doog a wax bi nuurihi yastaniirul asr. Léegi su ma waxoon loolu rek noppi, ñi dégg arab yëpp xam nañ ne kan la Baay Ñas di wax, yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi lan moo tax Baay di tagg yenentu bi, ñoom ñu jël li Baay di wax yenentu bi, ñoom askanalee ko seen sëriñ, seen sëriñ toog nangu loola? Loola ak caay-caay rawu ko. Bu dëgg Baay ne Muhammadul Muhammad, Ahmadun mooy Ahmad, maa yi ci turam yi la, asiruna ci asir ci turam yi la, aqibul anbiya yi mooy dernier yenentu. Kanaa kon sa waa ji du ab yenentu moom? Maanaam balaa Baay di wax sax, ngir xam ne ab kàccoor mën naa ñëw gannaawam oote ne moom lay wax, moo tax mu andi tur yi wa aqibul anbiya yi, mboolem yenentu yi war rusli, ñoom ñëpp mooy seen caat. Kon sa waa ji nga wax du yenentu. Ah, yenentu boobu nag la Baay wax ne bi nuuri yi, ci leeram gi moom yenentu, yastamiru lay leeree, lay sàkkoo, lay ñiitalee alasru jamono, raxma sayaatinin, ànd ak maanaam toroxtaande ak saytaan yi nga xam ne Abaw bañ nañ xaddihu njubam gi wa hadiyu man salafa ak njubam ñi weesu. Loolu leer na. Ok, léegi mu des beneen bayt boo xam ne continué waat na ko, waxaat ko. Naa maa ngi jëm ca xadara ba nga xam ne fa la hijaab yi di xotteekoo. Ñu ne léegi xadara bi hijaab yi di xotteekoo mooy ban xadara? Mooy seen xadara bi ñoom. Nga dégg waa ji wax ne loolu moo tax, dégg nga, ki doon wax léegi muy seen benn mbokk, dana ko tudd ci seen vidéo bi ngeen dégg, wax ne ñun du ñaaroo ak Yàlla, du ñaaroo ak yenent, du ñaaroo ak Cheikh Tidiane, du ñaaroo ak Baye, parce que foofu la hijaab yee xotteekoo.
Képp koo xam ne Yàlla tey bëgg naa dëgg sa kiiraay, foofu mu andi la ci xadara Yàlla. Fii la Baay wax ne fa sirtu bi za atwil tairan ila xadratin kulli xijaabin bi han qasam. Mujj naa man Baay lem maqaamaat yi naaw jëm ci xadara boo xam ne mboolem kiiraay yi xadara boobu lay daggee. Ilaa xadaratin, Baay waxul ilaa xadaraatin, ilaa xadaratin la Baay wax. Kullu xijaabin biha inqasam, mboolem kiiraay yëpp boo ñëwee ci xadara boobu mu dagg. Moo tax nga dégg léegi tuubaay ne la ñun xaraam na ci ñun ñuy ñaaroo ak Yàlla, xaraam na ci ñuy ñaaroo ak yonentu Yàlla Muhammad, xaraam na ci ñuy ñaaroo ak Cheikh Tidiane, waaye xaraam na ci ñun ñuy ñaaroo ak Mawlana Cheikh Ibrahim. Lépp ci xadara bi nga koy mën a amee.
Léegi Baye dafa nekk Makka, mu ngi ca Safa. Ba mu nekkee Safa ak Marwa def la muy def ba noppi, sëriñ bi nee na nag mu jógee fa war a dem siyaara ji Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne nag départ naa nag léegi, acca leem naa maqaama yépp nag, maa ngi dem. Fan laa jëm? Maa ngi jëm ca xadra ba nga xam ne fa la hijaab yi xotteekoo. Mooy xadra ab kan? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñoom ñu ne mooy seen waaj. Léegi hijaab yooyu nga xam ne moom la Baye di wax ne ñu ngi xotteekoo ci xadra booba, maanaam mbooleem hijaab yi, hijaab yooyu kenn rek moo ko xotti, mooy Yonent bi. 12 hijaab la. Balaa nga koy xam mooy posé leen question hijaab yooyu, mooy hijaabul asamati, hijaabul issati, hijaabul haybati, hijaabul jabaruti, hijaabul rahmati, hijaabul nubuwati, hijaabul kibriyaa, hijaabul mansilati, hijaabul rafati, hijaabu saadati, hijaabu safaati. Lii 12 hijaab la. Hijaab bu ci nekk, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam njëkk muy wàcc ci kaw suuf xotti na hijaab yooyu yépp doog a wàcc ci kaw suuf. Hijaab bu ci nekk Yàlla def na ko mu am lu muy sikkar. Hijaab bu njëkk ba mu ngay sikkar subhaana aliyil ala, subhaana aliyil ala. Hijaabu ñaareel ba subhaana alimu sirri wa axfa. Hijaabu ñetteel bi subhaanal mulki, subhaanal malikul manaan. Hijaabu ñeenteel ba subhaana man huwa qaniyyun laa yaftaqir. Juróomeel ba subhaanal karimu la dégg nga al akram. Juróom-benneel ba subhaana rabbil arshi al azim. Juróom-ñaareel ba subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Juróom-ñetteel ba subhaana al azim al azam. Juróom-ñeenteel ba subhaana al aliyil karim alimul karim. Fukkeel ba subhaana sil mulki wal malakut. 11eel ba subhaana man yasilul ashyaa wala yasulu. 12eel ba subhaanallahi wa bi amdihi subhaanallahi al azim. Yaa may dégg? 78 000 ans la fa yenentu def. 78 000 ans mooy 70,000 at ak lan ak juróom-ñett ci diggante bii di xotti di wàcc di xotti di wàcc ba hijaab yi jeex. Bàyyi na nag maa ngi naaw kon jëm ca xadara ba nga xam ne fa la hijaab yi di xottee ko. Kon xadara boobu kan la? Du yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi nga ne xadara boobu mooy sa sëriñ bi. Fii kay hijaab yi daf fiy dollee ko. Loolu lu ma wax du jaaxaan. Hijaab yi dafay dollee ko, waaye hijaab dafa xottee ko. Loolu yéen ñëpp xam ngeen ko. Dégg nga? Léegi nag mu teg ci ne, dégg nga, mooy fa sirtu bi saa adwil maqaamaati tairan ila adrati kullil ijaabi biha inqasam. Xam nga bayit yi ko jiitu rek moo lay xamal ne waa ji li muy wax xamut ko. Boo demee ci bayit yi jiitu da nga fekk bàyyi di wax ne, dégg nga, fa sirtu ala ma qad jannaytu mufaddalan habiba rasulillahi min mawkibil qadami. Yonent bi laay wax kon fa sirtu ala ma qad janaytu mufaddalan habiba rasulillahi fi mawkibil qadami. Mu doog fa sirtu bi saa adwil maqamati tairan ila adratil, dégg nga, kullil ijaabi inqasam. Mu teg ci nag faqattu biha nafsi. Bàyyi boo agsee ci yonentu rek moom ñàkk na boppam. Wa faqdi su mag ñàkk man Baye Ñas matta bada jamaalu jalaalin Saa yu taarab yonentu bi feeñee rek, dégg nga, sa yaral kull kal hadam, lépp day ñàkk. Waa léegi lu tax bu ñuy wax duñ continuer ci bayit wi? Maanaam bu ngeen déglu waa ji, fa tirtu bi saa, dégg nga, fa tirtu bi saa adwil maqaamaati tairan ila adratil, dégg nga, kullil ijaabi biha in qasam faqattu biha nafsi. Ndax ñoom dañoo jàpp ne Baay mooy moom, ñoom seen sëriñ bi mooy nafsu bi. Bu fekkee moom mooy nafsu bi, bàyyi na ñàkk naa nafsu bi fii, kon kay waxut nafsu bi, waaye duñ fa yegg. Loolu xeetu tappale la boo xam ne soo ko xamul doo ko xam, dégg nga. Su ko defee kon yaakaar naa mu ngi noonu. Beneen bi mooy da nga dégg ci benn bayti ba tey mu continué waat, mu ne xadratul ulya, mu ne bàyyi payam bi mooy hadratu qudsi. Yaa ngay dégg? Waaye payu seen sëriñ bi mooy hadratul ulya. Kon bàyyi hadratul qudsi boobu, dégg nga, nga xam ne mooy payu baay bi, am na adra bu ko gën a kawe. Hadra bi ko gën a kawe mooy adrab seen sëriñ bi.
Qudsiya, xadratul qudsi am na xadra bu ko gën a foor. Xadratul qudsi lu mu rafet, lu mu baax baax, am na xadra bu ko gën a foor. Xadratul qudsi mooy fa ñuy selalee ay wujud yi. Wujud yi fa leen di selle, foofu mooy xadratul qudsi de. Te xam na foofu mooy Cheikh Ibrahim. Waaye xadratul qudsi, xadratul oliya moo nekk ci kaw. Moo tax bàyyi na wa inni lahu asri wa asri bi la daa xadratil oliya ura mutahakkifa. Wa inni naka man Cheikh Ibrahim lahu ñeel na ko asri sumak rañaan. Rañaan ak bàyyi lan la? Wa asri ak sama rañaan bi sirrihi ci mbóotam. La daa xadratil oliya ci pii bu kawe ba, pii bu kawe ba. Ura foofu nga may gis man bàyyi mutahakkifan ma sax fa. Ana pii bu kawe bi?
Léegi nag loolu lépp ñoom dañ koy jéemale ci mbindam Baay Ñas, waaye duma leen ci bàyyi. Duma leen ci bàyyi, dégg nga. Léegi ñu ne Baay Ñas radiyallahu anhu dafa wax ne raqaytu sural irfaani jubtul mafawisa ila adratil ulya walil faydi haisa. Ñu ne fi Baay làq faydu bi. Ñu ne kon Baay dafa am fu mu làq faydu bi. Baay dafa am fu mu làq faydu bi. Fi mu làq faydu bi mooy seen hadra bi. Kon Baay dafa jóge hadratu qudsi dem ba hadratul ulya làq fa faydu ba dëppaat. Hadratul ulya gëm làq faydu bi nag mooy seen hadra bi ñoom. Moo tax ku ñëwut ci ñoom yow da ngay gumba, ku ñëw ci ñoom doo gis dara. Ma ne leen déedéet, bu leen gaaw, bu ngeen demee ci diiwaan ñetti xasida yi yépp Baay tudd na fa, dégg nga, baatu raqaytu. Boo demee ci taysirul wusul, su fekkee moom ngeen a wax, Baay nee na raqaytu sural irfaani min sirri hubbihi la fa Baay wax. Yéeg naa njëmbaxtanu xam Yàlla ci secret bëgg yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa ruttu siaabal mu'dilaati wala dahwa. Gag-gag yi boroom xam-xam yi amoon ci maarifatu billahi yëpp, man Baay maa leen gàgganti, te loolu ootewu ma. Yow nag li nga wax da ngay oote. Yow li nga wax du dëgg ba pare oote la. Baay nag li mu wax dëgg la te ootewul moom. Nga dem ci Iksiru Saada ba tey ci arfu zaay, Baay na raqaytu sural irfaani jubtul mafawisa ila adratil ulya walil fayda haisa. Ngël mandile nag mooy al mafawis mooy lan? Ñu ne àlli mandi gi nga war a dagg mooy lan? Xam nga Baay dafa tudd mafawis, tudd mahma, tudd mahmahil xafri, baati arab la, da ngay jàng xam ko, du looy tappale. Tudd fat fadan, c'est-à-dire que yii ay baat la yoo xam ne ñeent lañ yoo xam ne ñoo bokk lu ñuy firi, seen uute bariwut. Yaa ngi may dégg? Maanaam boo xoolee waqat xut baytu wala nu mu tuddati, fama xattahu fi sarqi wal qarbi fët fëdan. Xam nga bu ñu koy jàng da ngay dégg fëd fëd fëd, jaru ko. Fët fëdan mooy àll, àll boo xam ne bu yaatu la. Yaa ngi may dégg? Fët fëdan mooy àll bu yaatu lay firi. Nga dem ci masalan raaytu rasulillahi aynan li rahmati bihi yaatadi man dalla fi mahmahil xafri. Mahmahil xafri bu ci sori mooy àll bu yaatu bu kerendeng bu dara nekkul. Nga ñëwaat fi yenentu ne, dégg nga, raqaytu sural irfaani jubtul mafawisa. Bàyyi kon jubtul mafawisa, mafawisa foofu mooy àll manding. Léegi lan mooy àll manding yi? Lan mooy mahmahil xafri? Lan mooy fët fëdan? Loolu xaarifina billahi yépp a ko xam. Loolu du loo xam ne dañ ciy mbaal nit mu ñëw ci.
Ndax mboolem ku jëm ci hadratul ulya am na xadara yu bari yoo xam ne da nga ko romb. Ñaareel bi ci tegee mooy hadratul qudsi. Bu ñu ko waxee rek mooy lan? Te Yàlla bi. Hadratul qudsi aynu wa ci ilaahi wa buda moo mudaama kaasin yarumu hadratul qudsi inda maaqi siwaaha la siwaaha yaa man yarumu liqaaha, mooy péeb Yàlla bi. Waaye nag péeb Yàlla boobu, Yàlla wax naa leen ne zaatu ak ismu ak sifa du lu ñuy tàqale. Moo tax borom sifa mooy kan? Du yonantu bi. Ci ban daaira? Du nubuwa. Nubuwa, daayira nubuwa mën nañ ko tuddee hadratu qudsi. Léegi daairatu wilaya mooy borom ismu, daayiram bi mën nañ ko tuddee hadratu qudsi. Baay mooy xilaafa, mën nañ ko tuddee hadratu qudsi. Léegi nag loolu moo tax Baay Ñas radiyallahu anhu di wax li tax ñu ko tuddee hadratu qudsi mooy yonentu jikko Yàlla yi la am. Yonentu jikko Yàlla yi la am. Ndax dégg ngeen wax bi? Moo tax nga gis Baay radiyallahu anhu jàngale ko ne yonentu meloom yi mooy melokaani Yàlla yi, mooy melokaani Yàlla yi. Wax la joo xam ne nag neex na lool ci ñi ko xam. Dégg nga? Fa awsaafuhu qudsiyatun. Boo demee ci Taysirul Wusul ci arfu waaw da nga fa fekk bayt bi. Fa awsaafuhu, dégg nga, qudsiyatun wa huwa qad sama ala rutbatil arsaali fawqa saqaifi. Yonent jikko Yàlla yi la yor. Feneen fi mu ne la fa awsaafuhu xaybiyatun, awsaafam yi xaybi la inda rabbina laqad jahila al muxtaaru xayri alladi ibtada. Yonentu kenn xamut ko lu dul ki ko bind. Loolu jàngoon nañ ko ci Muhammadun Abdullahi xayru musabbain bihi basarun man raama salika safii. Bayit ba nan laati? Muhammadun lam yaarifu taarrafa fihi mutalsamu sirrin laa yarimu bi qudsi. C'est-à-dire bàyyi waxam moo lay jàngal waxam. Moo tax ñoom mënuñoo tappale ci mbindam Baye Niass ba indi ci man lu ma mënta leeral. Te leeral gi ma koy leeral du ñoom, mais damay dimbale ñi nga xam ne eggaguñ ci loolu, dégg nga? Kon loolu mooy melokaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag bàyyi tamit melo Yàlla yooyu lañ tàllal ci moom. Lan la bàyyi? Wa mudda sifaati min sifaatika wa kamil. Gis nga, wa mudda sifaati min sifaatika sarmadan, sa melo yi tàllal ko ci suma melo yi. Moo tax bàyyi melo Yàlla yi la am. Wa xalafa ni fi mulki baada xaybati wa sirtu ana laadi fa subi buxyati. Loolu dafa leer. Léegi nga ñëw ci raqaytu ba tey bi ubbil Mustafa ci awsaqul urra saamiqin min al majdi yusilu kulla rashin wa rashiqin. Bàyyi ne yéeg naa njëmbax te ni xam Yàlla, waaye maa ngi ko éegee ci tedda nga ak yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man sëriñ bi daal dëgg-dëgg lépp luy jafe-jafe yombalal naa leen ko ba ngeen mën cee teg seen bopp. Dégg nga? Léegi nag mu des beneen bayti boo xam ne yaakaar naa su ma juumul wala boog ñu taxaw foofu parce que dañuy bañ audio bi kii gudd ba pare vidéo bi. Ñu ngi ci ñaata minute? 30 minutes. Léegi dañ koy tënk ci 35 minutes yi parce que li tax ñu koy tënk ci 35 minutes yi mooy pour nit ñi mun koo seetaan seetaan boo xam ne danañ ci mën a am dégg-dégg bu baax a baax. Dégg nga? Benn bayit rek la des, mooy bayit bi ñoo la wa inni lahu asri. Ñu ne bàyyi looloo tax bàyyi ne waaw wa inni naka man bàyyi lahu ci waajooju asri ci lay rañaan wa usri bi sirri. Dégg nga? La dal hadratul olya, ci hadratul olya boobu nga xam ne ura mutaakifan foofu laa toog, mooy seen hadra bi. Ñu ne bàyyi dafa rañaan jógee na ci hadratul qudsi yi rañaan ñëw ci hadratul olya. Hadratul olya mooy seen hadra bi ñoom. Xam nga ñas loolu maanaam képp koo dégg day xam ne hada wa qad kazaba wallahi wa rabbal bayt, kii li may wax ay fen la.
Ne raqiitu zural irfaani, yéeg naa ci njoloxtanu xam-xam, jubtul ma faawisa àll mandi yëpp man bàyyi xotti naa ko. Àll mandi yooyu yan àll la? Est-ce que mooy àll yi nga xam ci zahir bi? Est-ce que àll yooyu la? Yan àll la bàyyi di xotti? Yan àll la bàyyi di xotti? Moo tax àll yooyu la waxoon na wa in wa man bàyyi dinaa lemal àll yi ñeel képp ku ma bëgg. Wa atwi li man qad habbani kulla mahmayin ilal hadratil walaw kuntu ramisa. Xool li baay wax: wa atwi dinaa lemal man baay li man xat xabbani ci képp koo xam ne man baay bëgg nga ma. Yéen ñiy wax naa affaire bi bëgg baay rek la.
Bëgg Baay rek doy na. Baay Ñas nee na dinaa lemal àll yi képp koo xam ne bëgg nga ma. Yan àll la? Boo ko xamagut bëggagoo Cheikh Ibrahim. Baay ne ki ma bëgg laay lemal àll yi, yan àll la? Li man qad habbani kulla mahmahin. Ñu ne ko Baay, foo ñu jëmee? Mi ne ilal xadratil, ci pii bu kawe ba. Ana pii bu kawe bi? Pii bu kawe boobu la wax ne walil faydi fa laa laq faydu bi. Kon Baay mooy
Maanaam Baay dafa rañaan. Baay nee na ci seen xadra bi ñoom ci ngay fekk Baay. Looloo tax nag dañoo sonn lool ci photo bi, rafetal ko, defar ko pour méngale ko benn photo Baay bu niroo. Dañ cee sonn lool. Te waa ji saa yoo gisee photoom yi mu rafet ba nga jàpp ne dafa niru Baay, ba nga dox ba dajeeg moom da nga naan du kii lañ defaroon. Mais xam nga mbiru internet, ndaw yi màgg ci ëllëg, lii buñ ko bàyyee ci internet bi, xam nga lu muy jëriñ? Ñii màgg ëllëg dañuy xam que ñoom maanaam xaw ma artificiel, xaw ma nuñ ko, am na yenn kii yoo montage yoo xam ne man na maa jël suma photo bi def ko ba ma nga xam ne boo ma gisee da nga naan kii Bob Marley la, fekk man ab sëriñ la. Ah, am na modification yoo xam ne ñoom ay nañ ci internet, mën nañ ko. Léegi nag dañuy jël benn photo Baay boo xam ne Baay dafa kaala wuree, ñu jël seen waa ji, dégg nga, dal di ko photo, di modifier, teg photo Baay bi di modifier, di modifier, ba boo ko gisee da ngay fa doog ne dañ niroo. Waaye boo nee jàkk ak moom da nga xam ne kii niroo ak dara waa ji. Du dëgg. Donc loolu moo ko tax. Léegi nag bayit bi muy wax ne Baay Ñas dafa wax ne seen xadra bi la jëm. Léegi bayit bi da ngay dem ci arfu daat. Léegi Baay mu ne mu ngay nettali yenentu yi, mu ne wa ahyaaka Isa baada mawti li qawmihi wa bil massi naalal, dégg nga, aqsamuuna kasa sifa. Moussa da daan faj ñi feebar, Moussa da daan def nangam, dégg nga, waqat falaqal baada kalimu wa innahu lahu insaqal badru isdaamu ila al wafa. Dégg nga, Moussa da daan nangam, Isa da daan faj koy feebar, Moussa, dégg nga, da daan xotti géej gi. Suleymaanu malkun saqaral jinna baynama qad istaqdama al haadi malaika man kafa. Suleymaan Yàlla may na ko nangam ak nangam. Mu ne wa asra bihi, yenentu bi nag Yàlla rañaanee na ko. Ah, Yàlla rañaanee na yenentu bi. Allahu jalilun jalaaluhu ila qudsi lil ulwi, ila al qudsi lil ulwi kay moo lay xamal ne xadratu xolya boobu mu junj tamit mooy xadratu qudsi, waaye dafa tëb bayit bi, xam nga, ilal qudsi lil ulwi. Kon xadra boobu mooy xadratu qudsi bu Yàlla bi, fa la ko rañaanee. Dégg nga, al Ali yi mutasarrifa, ki nga xam ne mooy soppal lépp. Bàyyi doo ko wax ne ko wa inni lahu, man nii nag ci yenentu boobu ci laa rañaanee. Wa inni lahu, dégg nga, saraytu, man ci yenentu boobu laa rañaane. Wa inni lahu asri, ci yenentu laa rañaanee. Wa usri, ci laa danaa rañaane ba tey bi sirri ci mbootam la dal adratil oliya, ca adratil oliya bi nga xam ne ura da nga gis mutaakifan may aji sax foofa. Bàyyi du wàcce ci xadra boobu mukk. Léegi nag xoolal wax bi loo koy xamee. Bàyyi waxut ne moom dafa rañaan ci Yàlla comme ni yenentu rañaanee. Def na yenentu Yàllaa ko rañaanee ci boppam, waaye moom dafa rañaan ci Baay, ci yenentu. Léegi ban bayit mooy tegtale loolu? Demaatal ci mbindu Baay. Saraytu bi ruuhi axtafi jisma fa tamma liqaa bayna sayni hunaalika talasa ruuhu bil jismi faaniyan savaliya waxti baada tahalluki. Xoolal wax bi nu mu leere. Saraytu bi ruuhi, man sama ruuhu gi ci laa rañaane. Axtafi, maa ngi xañtu nag jisma Ahmada, jëmmi yonentu Yàlla Muhammad. Fa tamma mat na alliqaa daje bayna saynika hunaalika, diggante ñaar ñooña foofale. Ñaar ñooñu mooy lan? Ruuxu gi ak jëmm ji dajee nañ. Ah, hunaalika foofu la nag talaasa la seeyee ak ruuxu, ruuxu gi bil jismi ci jëmm ji, faaniyan jeex ca tàkk. Ah, savaliya waxti. Léegi nag suma waxtu nag jot na, tey na nag léegi. Kañ la? Mooy baada tahalluki, gannaaw bu ma xalakoo ci biir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu kay jàngaloon na la ko, ndax waxoon na la ne fa inni man ahwa wa xaqi bi raqmi asudin lana batta ahbabtu hatta arani kuntuhu wa rabbi lam yaxluq makana wala xata. Kon jàngaloon na loolu. Fa maa qattuhu fi sarqi wal qarbi fadfadan ila makkata ila li sami sasay walim laa wa ayni yawma aynu Muhammadin hunalika talaasa ruuhu bil jismi faaniyan. Donc kon Baay dafa rañaane ci yenentu bi, yenentu rañaane ci Yàlla. Loolu lay jàngale. Donc kon nañ taxal foofu wax ji encore, incha Allah. Ñu sant Yàlla bu baax di wax ne Nañu tasaare waxtaan yi, adduna bi yëpp jot ci ngir mën a xam ne njàngale Cheikh Ibrahima biñ bëgg a tilimal, ñun pare nañ pour leeral bayti yëpp, ebal leen fi mu nekk, ngeen dem jël ko jàng ko, xam ne ñii ci ay tappale rek lañ nekk, comme niñ ko defee woon ci paas bu njëkk bi nga xam ne tëj nañ ko. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.